Cey, jëfadi Serigne Béthio. Waaw waaw.
Ana Sakuru foncé.
Cay, maa la ko wax, barki Serigne Touba. En direct Madinatu Salaam, waajal 17 avril 2022, ànd koog soxna Aïda Saliou Thioune fii ci kër soxna Bambi. Waaw waaw, moom soxna Bator Saliou moo tàmbali indi ay gëlëm tàbbi ko ci liggéey bi. Waaw, ngeen gis ko nii, gëlëm yi di soog a yegg si. Waaw waaw, di ay xeetu gëlëm yu rafet yoo xam ni kéemaan la, barki Serigne Béthio. Waaw waaw, na daal di jóg. Cay, maa la ko wax. Laa ilaaha illallaah. Man day xeetu gëlëm yi moom kéemaan la moom, musee su ko gis. Waaw waaw, cay. Cay, man day xeetu gëlëm yu rafet yi moom kéemaan la, barki Serigne Touba. Waaw waaw, moom bis bi àttan na lépp, day bisu cant di bisu mbég. Waaw waaw, moom soxna Bator Saliou, buntu soxna Aïda Saliou, moo indi gëlëm yi léegi fii ci Madinatu Salaam, kër soxna Bambi. Waaw waaw, ngir tàbbi ko ci 17 avril bi. Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, muy ay xeetu gëlëm di ay tukkal yu mat sëkk, lépp ngir bis bi. Waaw, bisub 17 avril daje.